Yonen wa mawlidu
به شرف.
Waa ji yonen wa mawlidu
به شرف.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكره الحكيم: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والصلاة والسلام على من أرسله الله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا كما أرسله رحمة للعالمين، سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وصلى الله أيضا على كافة الأنبياء والمرسلين، ورضي الله عن ابن سيدنا محمد ووارث سره وحفيده القطب المكتوم، شيخنا وسيدنا وشيخ آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، خاصة من هم ينظمون سلك الشيخ الحاج مالك ويصلونه بهذا الشيخ القطبي الرباني العلم تاج العارفين وإمام الأولياء شيخنا التجاني، شيخنا أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه. وأعني بأولئك وسائل شيخنا الشيخ الحاج مالك، ألا وهم شيخنا محمد الغالي بو طالب، وشيخنا الحاج عمر بن الفوتي ابن سعيد، وجدنا وشيخنا الفاهم يرويله خال الشيخ الحاج مالك، رضي الله عنهم أجمعين وعن أبنائهم وذريتهم ومن ينتمي إلى شيخنا التجاني طينا ودينا وطريقة وعقيدة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu bu baax ñang yaa kilifa yu baax yi nga àndal, di nuyu mbokk ya ngeen jóge ca ñoom, ñuy sët comme ni ngeen ko doone ci kër gi ngeen ñëw tey, mu di al ustaaz al cheikh Aboubacry Ndiaye, ñu gën ko miine ci turu Papa Khalifa, di doomu cheikh alxaaji Mouhamadul Mansour Ndiaye, maag baayam ñu bokk turandoo, muy alxaaji Mansour Sy Malick radiallahu anhu, waaye di doom ci suñu doomu baay koo xam ne man sama seex la, ndax maag yaayam soxna Xadijatu Si ñoo bokk at mu ñu ganee àdduna. Xadi daf ma ko daan wax, yal na ko Yàlla yërëm yokk leeram. Muy moom mu di maam Omar ak Muhammad ak ku bokk ca Asfiya, yéen ñëpp góor ak jigéen, ak ku bokk ci daayira ba, surtout yéen ñi yore communication, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen teewaay, di jaarale suñu nuyoo ak suñu ndokkeel mu jóge ci ñun. Naam, ñun ñooy ñun njabootu Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour lañu, waaye ñun ñëpp a ko bokk doon njaboot googi, di yëkkatiwaat nuyoo yu tedd ak ndokkeel yu sell di ko jëme ci Cheikh Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général de Tidiane, ci bés bi nga xam ni, ci weer wi nga xam ni, ci ayu bés yi nga xam ni la ci maamam Cheikh Al Hadji Malick daan def, ànd ci ak Sidi Ahmed Sy, ànd ci ak turandooram Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibnu Cheikh Al Hadji Malick, ànd ci ak sama turandoo di suñu baay bu tedd ba, di suñu sëriñ Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour Sy Malick, ak seeni rak Cheikh Al Hadji Mouhamadul Habib Malick ak Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy Malick, ak jigéen ña, ndax jigéen ñi ci lañu de. Waaw, jigéen ñi de nekk ñu woon ci jumaa ji di fi jiite, wala ci zawiya bi di fi jiite, wala ñuy jiite ci malaan wasifa yi, waaye rôle bu màgg a màgg a màgg a màgg buy taxawal diine jeeg tariqa bi ak bokk gi la ñu téye woon ci gannaaw góor ñi, di ci def ci taxawaay sax loo xam ni amaana góor ñi defuñu ko. Nekkoon ak njàmbarte ak dal ak gëm la ñuy def, am ci pas-pas yu sell. Ña ca jiitu ñépp, yal na Yàlla wàcce ci seen kaw waame yërmande ak njéggal ak teraanga. Ñi fi desandi yanu yan bi, Ka ca jiitu di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour ak ñamu àndal ci ay rakkam, muy Sëriñ Pape Malick Sy Ibnu Cheikh al Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar, muy Sëriñ Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo Ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ba ci seen rak Cheikh Seydi Aboubacar Sy Abdoul Aziz, ak itam képp koo xam ni mi ngi taxaw bokk ci ñiy téye ndono lii nga xam ni ndono leer la. Dama koy faral di wax ni Maam Alaaji Malick collège la woon, jëmm la woon, waaye jëmm ju ànd ak jëmm yu tedd yoo xam ni dañu ànd jaayandoo, dañu àndandoo daje, gis ni ñoom ñëpp benn ngëm-ngëm lañu am, moo di gëm Yàlla Mawlana tabaraka wa taala, am ci moom cofeel bu rëy, am cofeel ci ki Yàlla yónni mu nekk rahmatan lil alamina, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla def ko mu yërmande ci mbindaafoon yépp, ña ko jiitu ak ña mu dundandool ak ñi nar a ñëw gannaawam ilaa yawmi diine. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy central bi nga xam ni lépp ci jëmmam jëlay tourné. Waaw, maanaam kaabatu benn la, mooy kaaba ga ñuy dem di ko wër te Yàlla sam ci ndigalam ak namm-nammam ak coobareem digal malaaka yi ñu samp ko ca Makkatal Mukarrama. Ñépp di dem naan labbayk allahumma labbayk ba ci fa mu yem. Ba ci yéen bi ngeen demee ren, gis nañu seen ay image, seen ay reportage. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, depuis Yàlla yónni ko ba ba àddunay tukki, wax na ko ni ku bëgg a yéeg ci yow lay jaar, ku bëgg a ñëw ba am sama ngërëm ci yow lay jaar. Ndax dafa donn yonent yi ko jiitu woon ci ndigalal sunu borom, donn sharia ya ko jiitu woon, di sharia ya ko jiitu woon ci coobare suñu borom, réforme ya ci Yàlla def def ko, dégg nga, segg ko lépp, Yàlla dajale ko ci téere bi nga xam ni moo di Alquranul Karim. Yàlla joxoñ na yonent bi saai sallam ngir won ñépp ni kii laa yónni ci yéen, te bés ba ma ko yónnee ba ba àddunay tukki, lépp ci moom la war a jaar. Téere bi ma ko tegal ci loxoom, te la ma ca dugal ci ay loi mu war ko jotal nit ñi, mooy Alquranul Karim. Li ci Yàlla wax pour woo nit ñi ci ni téere bi mooy seen constitution, ci ngeen war a ngoy tey ci ba dëgër. Li ma ci dénkaane ci lu ngeen war a wax, lu ngeen war a xalaat ak na ngeen war a xalaate, lu ngeen war a wax ak na ngeen ko war a waxee, lu ngeen war a def ak na ngeen ko war a defee, lépp ngi ci biir Alquranul Karim. Ci bés bu nekk, ci dale ko sax ci jullit bu juddu, ñu war ko tudd, jox ko tur wu sell wu di tur wa Yàlla gërëm, Yonent bi saa sallam gërëm ko, ak sax lu jiitu judd gi ba ci ba ñuy def pas-pas ba, lépp dafa war a tënku ci lislaam. Mu judd, ñu tudd ko, mu màgg ba ci suñ koy feral moom nit ki, ba ci nañ koy jàngale, njàng mi am relation ak lien bu dëgër ak Alquranul Karim, ak li Yàlla bëgg ak na mu bëggee dundu nit ki demee ni ba nit ki nekk muskàllaf, gën a jaayantewaat jaayante ju bees ak boromam. Ndax ba mu nekkee xale dafa naan dama judd rek ñu tuddee ma turu lislaam wala turu diine, di ma jàngal lan mooy yarub lislaam ni ko Yàlla bëgge. Mais soo demee ba nekk mukallaf nag, da nga war a seetaat, def autosaisine, dégg nga, ressaisir sa bopp, ne nag bàyyam ak bàyyi ak ndey laa nekkoon ci seen environnement, mais léegi dama waroon Yàlla ne ko maa ngi nii, dama nekk membre boo xam ni ci anam bu wér dama bëgg a bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan digle, ma topp ca, la mu daan tere, ma moytu ko sama kemtalaayal kàttan. Ndax Yàlla ne na ko ci Alquran: wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Rek na leen wóor ne yéen a ngi ci yoonu njub. Waaw, te yonent bi Yàlla waxloo na ko wax joo xam ni ci Yàlla la jóge, mu ni: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Wax leen ni yéen, yow waxal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama jaam yi ma la yónni ci ñoom, wax leen ni su fekkee ni da ngeen woote ni gëm ngeen Yàlla, ngëm nga du mën a wér te mën a dëggu feek jëfewu leen man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ma Yàlla jox, ma war leen ko transmettre, jox leen ko, indi ko, ne leen Yàlla moo leen ci woo. Waaw, ndax Yàlla wax nag: "Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum." Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ngi gëm ngeen, waaw, istajibu, na ngeen wuyu, lillahi, ñeel Yàlla, wa li rasuli, ak seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ida daakum, ndem woo na leen, fan la leen di jëme? Lima yuxyikum, ngooy ngir ngooyloo leen ci loo xam ni day dundal seen xel ak seen ruu ak seen xol ak seen jëmm, dundal seen pas-pas ci lu leen di won ni benn boroom ngeen am, moo di Allahu subhanahu wa taala. Benn discours ngeen di déglu mu jiitu discours yépp, mooy discours Yàlla ci Alquranul Karim. Benn dénkaane ngeen di déglu, mooy ndénkaane Yàlla yi moo ci Alquranul Karim. Benn mode de vie, xeetu dundin ngeen war a dunde, mooy ni leen Yàlla digalee ngeen dunde ko ci seen biir famille, muy seen diggante ndey ak seen baay ak seeni mag ak seen rak, seen bàjjen, seen tante, dégg nga, seen néegu ndey ak seen néegu baay, seen nijaay ak yépp. La leen Yàlla digal ci xeetu dundin wa ñuy dund ci kër ya, mooy dund yooyu, xeetu dundin woo mi ngi ci biir Alquran, ci wàllu dans le domaine moral, ci wàllu jikko, dégg nga, ak ci wàllu initiation, ci na ngeen war a doxalee seen dund ba noppi yar ci ñi ngeen jur, ak ci wàllu jéem a tegu ci yoon boo xam ni moo leen di yóbbu ci seen objectif, fa Yàlla bëgg ngeen egg fa, te moo di ngërëmam, dégg nga. Moo tax ci wàllu aqida, muy pas-pas ak gëm Yàlla, tawxiid moo ca jiitu. Moom la ñu war a jëkk a jàngal gone gi, boole ko ak Alxuraan dañ koy jàngal ngir mu miin ko ba mokkal ko. Ñu koy jàngal ni Yàlla kenn la, du ñaar, Yàlla kenn la, du ñaar, Yàlla kenn la, du ñaar. Jël qul wallahu ahad, sax ko, saxal ko ci nopp beeg xol bi. Qul wallahu ahad, bismillahi rahmaani rahim, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Jàngal ko ni Yàlla kenn la, jàngal ko ni Yàlla ci boppam nee na, su ngeen ma toppee, ku ma bëgg a topp te ma nangu ni nga may toppee, toppal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko ni defewul rek, toppoo ma. Waaw, te su ngeen ma toppee ba pare itam, fonk leen seen ndey ak seen baay. Benn rupture bañ a am, dog-dog bañ a am ci seen digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen digganteeg réew mi ngeen bokk ak askan wi ngeen bokk. Moo tax Yàlla ni: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan." Waxati ni: "Wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan." Jaamu leen ma man Yàlla, te fonk waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maa ko yónni, mu nekk sama digganteeg yéen. Gannaaw ga nag, fonk leen seen ndey ak seen baay, yërëm leen seen ndey ak seen baay, teral leen seen ndey ak seen baay. Bu leen ni sax of waaye baay wax wala ndey wax nga ni of waaye paa bi wala mère bi, comme ni ko xale yi defee ci anam bu bare. Loolu Yàlla nee na du waxin wu civilisé, loolu civilisé wul, mënuñu ko bàyyi muy sax ci biir société boo xam ni ay nit ñu ma teral ñoo fa nekk. Te li ma leen terale mooy xel. Teraanga ji gën a rëy mooy xel. Waaw, ndax Yàlla defuñu ñu doon ay mala ak i animaux, daf ñu def ñu nekk ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su amoon beneen xeet wu gën xeetu aadama ak li mu jur, yonent bi ci xeet woowu lay bokk, ndax mooy ngën ji mbindeef. Mais ba ko Yàlla boole ci biir xeetu nit, ngay xamee ni kon gannaaw nit, gannaaw Yàlla ak ku Yàlla, ku mu soob Yàlla ni ku baax nga, nit kenn gënu ko. Waaw, xanaa kay nit ki day mel ne monnaie bu nekk ci benn bourse. Moo léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la dollar yéeg na tey, ëllëg ñu ne wàcc na. Euro yéeg na tey, ëllëg ñu ne wàcc na. Yen, muy xaalisu japonais yi, yéeg na tey, ëllëg ñu ne wàcc na. Dégg nga, nit tam ngëmam ak pas-pasam dafa am lëkkaloo ak jëfam ak waxam ak xalaatam ak xalaatinam. Da ngay wax lu baax, di def lu baax, di xalaatee lu baax, ba sa cote ci bourse Yàlla di gën a yéeg. Wala ngay waxee nu bon, di xalaatee nu bon, di xalaat lu bon, di jëfe lu bon, di jëfe nu bon, ba sa Valeur di gën a wàcc ci bourse Yàlla. Yàlla ca fa ma ko waxee mooy bismillahi rahmaani rahim, wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hadha al baladi al amin, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin. Yàlla nee na dama bind nit ñëpp, yéegi leen ci piédestal bu kawe kawe kawe, turbine bu kawe kawe kawe. Ñu sut ñëpp ci chaîne mbindaafon yi, ñoom laa teg ci kaw. Ñoo cay jéem a, ñooy jéem a góorgóorlu nag pour ma maintenir leen ca, saxal leen ca, ci def lu baax, wax lu baax, xalaate lu baax, am jikko yu rafet. Jikko yooyu nag, wala def lu bon, wala wax lu bon ba gën a wàcc, soit ñu yéeg seen bopp wala ñu wàcce seen bopp. Ndax Yàlla dafa bind destinée yi ba pare, bind itam sabab yi bàyyi fi, mais yaay jóg ba gis ni léeg-léeg yaay sabab lu sabab bu tax Yàlla accepté la, wala nga def loo xam ne yaa ko sabablu mu tax Yàlla rejeté la. Yaa ngi koy gis ci wa shamsi wa duhaha, fa Yàlla lay waxe: wa nafsin wa ma sawaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha. Kooku moom day yéeg ci bourse Yàlla. Wa qad xaaba man dassaha, kooku day wàcc ci bourse Yàlla, ci marché des valeurs bu Yàlla. Yàlla wax na ko tam ci wa layli ida yaxsha, wa nahaari ida tajalla, wa ma xalaqa zakara wal untha, inna sa'yakum la shatta. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil xusna, fa sanuyassiruhu lil yusra. Ku am loolu rek yéeg nga ci bourse de valeur bu Yàlla. Wa amma man baxila wastaxna wa kadaba bil xusna, fa sanuyassiruhu lil usra. Ku mel noonu rek, maanaam ku baax rek, yéeg nga, Yàlla yéegi na la ca kaw, te yaa koy defal sa bopp nag. Ku bon, yaa ko sabablu, kon ci suuf nga jëm. Dégg nga, Yàlla nee na: inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'an walakinna nnaasa anfusahum yazlimuun. Man duma tooñ kenn, dama leen teg ci piste boo xam ni da ngeen war a rawante, muy piste bu leer naññ boo xam ni gàllagu sewul, dara yàquwu ca. Ni ngeen di rawante nag moo di gën a muñ gu ngeen di muñ, parce que jaamu Yàlla yombul, parce que bakkan daf lay xëccoog Yàlla, te seytaane ci bakkan lay jaar. Waaw, su ko defee Yàlla nag ne la am na loo xam ni soo ci bëggee raw, il faut nga muñ lu bare bare ci loo xam ni tey soo ko toppoon daf lay gën a teg ci, day jël sa nos teg ko ci loxo seytaane. Seytaane di la tiireel boppam, di la yóbbu fa ko neex. Ndax seytaane moo ne woon démb, muy Iblis: la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhumul muxlasin. Yàlla, yaa tax Adama tax nga génne ma ci sa ngërëmaande ak sa yërmande. Maa ngi lay xamal ni Adama mooy sama ennemi juré, mooy sama noon bi nga xam ni moom lay wut suba ak ngoon, bëccëg ak guddi. Fu ma ko fekk rek mën ko mën a gàllankoor digganteem ak yow, naa ko gàllankoor, moom ak lu mu jur. Ba mu des ñi nga xam ni soob na la nga tënk leen ci njub, naq leen ci ba duñ ci mën a génn. Ñooñu na nga leen tënke ci njub te naq leen ci, du seen effortu bopp. Yow yaa wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, yaa di borom ngëneel, yaa koy may ku la neex. Moo tax yal nañu Yàlla boole ci boppam, yal nañu Yàlla boole ci boppam, Yàlla nañu Yàlla boole ci boppam. Ñaan gu ñu miinoon dégg la ci làmmiñu Mawlaana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, mooy al muxlasin, waxul al muxlisina. Fa fële Yàlla ngi naan ci Suratul Bayina: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina. Foofu effort bi ci yow la jóge. Lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika diinul qayima. Dégg nga, fii nag dafa ni seytaane moo ni Yàlla: xam naa ni am na ci gaa yi ñoo xamee ni yow yaa leen jël rek, may leen immunité, comme ni ñuy may parlementaire bi immunité. Immunité Yàlla nag moom kenn du ko réviser, daf la koy may pour toujours la, ba nga koy fekki mu gërëm la. Fii muxlisiina la, fële muxlasiina. Su dee muxlasiina moom, xamal ni yow soo tëddoon di nelaw sax, Yàlla moo lay yóbbu. Yàlla xam donte la Yàlla li mu digle moo ñu taxaw nekk ci piste bi di rawante na ñëpp, nekk xam ni dañuy def combat ak seytaane, di bëreek moom, di xëccoog moom, di xeex ak moom. Moo tax foo toll Yàlla di la waajale nga ngemboo a'udhu billahi min asheytaani rajim. Waaw, ndax Yàlla nee na: innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Innahu, naka seytaane ak Iblis, ko Iblis jur ci nit ak ci jinne, laysa lahu, ñeelu ko, amut sultaanun, doole ak kattan ak pexe, ala alladina amanu, ci kaw ñi nga xam ni fu ñu toll ñu ngi, donte la seen ngëm yooy na, ñu nga cey jéem a góorgóorlu di ca sax saxlu. Wa ala rabbihim yatawakkaluuna, tey wakiil seen bopp ci Yàlla. Lu ñu def rek ñu ngi cay seet lan moo cay gis-gisu Yàlla. Ndax nee nañu même ba ci Laxdar yu da ngay gis ñu naan la Bi Cheikh Abdourahman al Akhdari bind, nit ki warul def dara te jéemul xalaat te gis te jàngat ba xam lii mu bëgg a def mbaa mu bëgg a wax mbaa mu bëgg koo wax, lan moo ci xalaatu Yàlla, lan moo ci gis-gisu Yàlla, lan moo ci dénkaane Yàlla. Su ko Yàlla dénkaane, nga xam ni lii lu baax la. Waaye lim lay dénk moom Yàlla, en général léeg-léeg day jafe, parce que seytaane daf lay nasaxal, nax daf lay nasaxal, di la fàtteloo, di la maanaam di la tayalloo ba doo mën a am benn engagement bu solide, bu dëgër. Te gannaaw julli geek, koor geek, aj Màkka geek, asaka jeek ak lépp, ak ñaari baatu seede yi jiitu, nga xam ne mooy juróomi kennu lislaam yi, li ci des yëpp nag combat la ak effort booy def toujours. Moo tax Yàlla daf ñu waajale ñun ñëpp ay saar ci Alquran di ñu ci woon nit ki su bëggee mucc tey ak ëllëg, yan qualité ak yan comportement ak yan xeetu jëf ak wax ak xalaat la war a am. Indi lépp ci saar bu ñu naan surat al xujuraat, mooy la surat des appartements. Naka la nit war a dunde ci biir kër ak ci biir famille am ak ci biir société bi. Su dee xale boo xam ni dañ ko bëggal mu am ëllëg avenir bu rafet ak mujj gu rafet te baax, te ma ba xale ba mën a nekk ku am njariñ ci biir askan wa mu bokk ak ci àdduna bi mu bokk. Askan wu ndaw dafa am, askan bu yemamaay am, askan bu gën a mag am. Wu ndaw wi mooy famille ba nga bokk, sa wàllu ndey, sa wàllu baay. Bu yemamaay mooy réew mi nga bokk, muy Sénégal. Wu mag wi nag mooy la communauté universelle et internationale, la communauté humaine. Nga xam ni muy fii moo soo nekkee africain, sa gis-gis ci wàllu askan wu mag wi lamb na fii ba Chine, lamb na fii ba Helsinki, lamb na fii ba Afrique du Sud wala fii ba Argentine. Nga xam ni communauté humaine moo fi nekk, internationale. Ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dama la yónni nga nekk sama ndaw ci ñëpp, àdduna yëpp, continent yëpp dugg, fii ba Australie, fii ba Amérique ak Europe ak Afrique ak Eurasie, Asie ak feneen. Ne ko nag su fekkee ni liggéey boobu jafe na leen ba du ngeen ko mën a jëfe, au moins na ngeen ca seet fu seen pas-pas toll, te ngeen di ñaan nag pas-pas bi yokk. Lu ngeen def ci lu baax li ma leen digal, bu leen ca xeeb dara. Leneen li leen di repêcher, même su ngeen amul note bu tax ngeen examen bi ngeen jàll ci, dinaa ñëw repêcher leen ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama leen di jaaraleel repêchement bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu gis ni yéen seen poñ yi manqué na kat. Su doon classe bu ñu jàng leen ba déwén, dañu naan yow de jàlloo, waaye daañu seet sa jikko yu rafet. Léeg-léeg comité, xam nga nu ngeen ko tuddee, de discipline, commission de discipline, dañuy jékki-jékki gis koo xam ni sax manqué na ay poñ ci mathématique, xam-xamu waññ wala xam-xamu xëy na xam-xam bu muy jàng ci biir école, ci xeetu xam-xam yi, ñu ni manqué na fii poñ, manqué na fii poñ, waaye ñu gis ne xale bu dul du tardé, day teel a ñëw classe. Ah waaw, conseil de classe, du tardé, yebul professeur am, muy bu góor ba muy bu jigéen ba, yebul directeur école ba ak censeur ba. Te gis nañ ko ci biir xale yi, kenn gënu ko ci gën a rafet doxin ak waxin ak jëfin. Ku yar la, yar na kàddoom te yar nañ ko ci kër ga, yar boobu indi na ko ba ci école, yar na meloom, du solu naka la ko neexee, sol colin gu décent, bu yiw lay sol, indee ko école, ainsi de suite. Kooku am na commission boo xam ni tey ñoo naan xale bii day xëy na amul chance ci yenn ña jàng ya ma doon jàng, yenn matières yi, boor ci def examen, dégg nga, def examen bi ba noppi am manqué ay poñ, waaye ku ko dimbale mu dem, nañ ko dimbale ba noppi nag encadré ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam encadreur la, dafa ñëw pour encadrer la ci xeetu jëfi, xeetu jëfinam ak doxinam ak waxinam. Moo tax dañu ne xadisam ba mu daan wax nekkul rek làmmiñam bu daan jóg di wax def leen lii, baleen lii, lii dagan na, lii aram na, lii sopp nañ ko, lii sib nañ ko, wala mu sóobu ci yoon wi ne topp leen sama gannaaw, ñu topp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, atte yi mu daan atte, demoon na ba ci tekkam sax daf ci daan atte, ndax lu ñuy wax ci kanamam, su fekkee ni lu jub la, dafa naan pat, soit mu ni mu tagg wax ja, wala mu ni pat. Su ne pat rek, xamal ni jub na, mais su ko contesté ci saas rek, ah, xamal ni wax jooju moom ça ne passe pas, du jàll. Dégg nga, jàngalee ne nu ne. Kon wax naa léegi suratul xujuraat, man dama naan jullit bu nekk da nga ko war a am ci sa Taabalu sa bopp lal, bul tëdd mukk guddi te rofo CD bi wala cassette bi, déglu Suratul Xujuraat. Soo mënul dégg baat yi ci arab itam, ndax Alxuraan ci arab la wàcce, làkku arab la wàcce, nga gis ni am na fuñ ko traduire ci français wala beneen langue, nga déglu ko ci boobu langue, nga dénk ci ndenkaane Yàlla. Ku mel ne Jaaji Touré, journaliste bu mag boobu nekkoon RTS, am na fu mu firee Alquran, waaw, Baqara ba Naasi. Kon am na ñeneen ñu ko firi ci kàddu audio, am na ay audio. Su fekkee ni nag lu jëm ci xale, comme ni ma ko doon waxee, dellul ci Suuratu Luqman ak ndénkaane yi nga xam ni moom la den dénk doomam. Waaw, su dee ci xale ba tey, parce que doon Luqman dafa doon dénk doomam lan mooy jikko yu rafet ak naka la ñu war a sàlloo jikko yu rafet. Alquran ay message la yu dul jeex. Ñëwul rek pour nga déglu ko, baat bi neex ni Basit wala dara wala Xusari wala keneen, daal di ne est-ce que daanu leer. Déedéet, da nga war a décortiquer message bi. Da nga war a gerte doo ko lekk te xolli woo ko. Xanaa jur geeg mala yi ñoo koy yéey rek mu dem, ndax seen biir nangu na lépp. Waaye yow nit ki, soo ko doon def léegi sa biir bët, dégg nga, léegi nga am ulcère wala leneen. Kon da nga koy xolli. Soo ko xolli ba pare sax, lu oyof loolu ci kaw, da nga koy boxam, donte la mën nga lekk gerte gu ñorul. Waaw. Su ko defee, Suuratu Luqmaan dafay jëriñ parents yi ci ñu xam naka la ñu war a yare seen doom, nu ñu leen war a éduquer xale bi, ñu xamal ko lan mooy définition Suuratu Luqmaan, xamal ko lan mooy définition Suuratul Xujuraat ak sens bi li nekk, li aaya yi ëmb ci ay sens, ay dégg-dégg, ay gis-gis yu Yàlla déggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jottalil ko ko. Da ngay gis sax fu Yàlla taggee ay xale yoo xam ne jeune lañu, ma nga ca Suuratul Kahf, te Yàlla musaloon leen ci société boo xam ne société boobu dafa weddi woon Yàlla. Xale yi, Yàlla nelaw leen, nelawloo leen ci benn grotte, muy benn xunt, 300 at ak 9. Waaw. Wa labisu fi kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadu tisaan. Waaye Yàlla ni qulillahu a'lamu bima labisu, amaana sax mu ëpp loolu. Te dañ fa tëdd ne woon dañuy nelaw rek, Yàlla préparé seen yaram yi ba tërin wa ñu tëdd, daf leen di wëlbati pour seen yaram bañ a nëb, moisissure bañ a am, indi leen ceñeeru jant yoo xam ne dañuy dugg ca caverne ba ak grotte ba ak xuntuma ak ngelaw lu fay dugg di oxygène, ñu koy mën a noyyi. Nelaw nañ fa 300 at ak 9. Yàlla neen man rek maa xam ñaata at lañ fa nelaw, ba ci xaj ba ñu àndaloon. Dégg nga, su ko defee Yàlla wax na ni dana àtte nit ñi ëllëg, waaye wax na leen ni su ngeen bëggee yóbbal ci seeni yoon, yóbbal woobu tax ngeen mën a ñëw fii passé examen bi ma leen di examen bi su yawmal qiyaama, yóbbal ba mi ngi ci ndigal yi ma leen jox ci Alxuraan. Ku ci bëgg a rëcc, soo ñëwee, soo saxoo ci jëfee la ma lay digal, naa dem ba sopp la, bëggal la sama bopp, taf la ci sama bopp, nga mën a rëcc. Sinon da nga échec ëllëg ci sama kanam, te su boobaa yaa ko tef sa bopp, ndax la lay échec loo mooy sa bakkan. Léegi nag, lu jëm ci wàllu ay fonk liggéey, fonk liggéey, yaa ngi dégg Yàlla nettali xisa yonent Yàlla Daawuda, organisation ak méthode. Yàlla ngi lay nettali Suratu Naml ba mu wax ci mbirum Suleymaan ak xorondoom ya ci wàllu organisation ak méthode, ak la muy wax ci Suratu Naxl ci wàllu yamb ak fa ñuy jaar ba defar lu ñu naan ci kàttanu Yàlla, ñu tudde ko lem, ak fa ñuy aw ci yoon yeeg bay tegu bay dugg ci tool yi di lekk ci fleurs yi ak nectar yi, ba tax ñu am ci luy jóge ci seen biir loo xam ni lem lay jur. Te Yàlla nee na fa ñu jaar yëpp man maa leen ko soloo. Wa awxaa rabbuka ila naxl an ittaxidi min aljibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yarishuun summa kuli min kulli samarati fasluki subuli rabbika zulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fi shifaun linnas. Muy la ñuy génne ñoom yamb yi, Yàlla nee na wér-gi-yaram la ca nit ñi am suñ koy naan wala ñu koy booleeg seeni garab wala ñu koy booleeg seeni ñam muy lem. Ndax Yàlla nee na man maa tàggat yamb yi ba ñuy jaar fa ñuy jaar. Su dee loolu ragal tam ci àdduna ak ci xew-xewu jamono ak loo xam ni tey da ngay ragal mu atteindre la, parce que ñun dañuy dund ci ay sociétés yoo xam ni lu ñu nekk nekk jullit ba léegi ci ak ceddu des na fi. Da ngay dégg ñu naan kii affaire xéram la gëm ak kii dañ ko liggéey liggéey bu mel ni kii dañ ko eñaane, teg ko bët bu bon, moo tax lii dal ko. Yàllaa ngi wàcceel nañu wa in yakaadu llaziina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim ci Suratu Nun wal qalami. Soo ragalee itam ku la liggéey wala leneen, bul dem ci benn jabarkat di fa jàngal Falaq ak Naas yi.
Yonent bi bañ ko liggéeyee ba jàpp ko, Falaq ak Naas la ko Yàlla jàngloo. Te dañ ko liggéey, liggéey dëgg ci ay fàllay di wax naan tëf Muhammad bu yaram bi na tënku, bu mu tikkiku, na su waroon sawar na tayal, su waroon gis na gëlëm, su waroon jóg pour julli na fàtte loolu. Dégg nga? Ndax Yàlla ku mu booleeg malaaka mu lay gindi tam, seetaan na seytaan bu nekk sa càmmoñ di la jéem a gëlëmal. Nga jàng Falaq ak Naas yi, te ba mu jàngee Falaq ak Naas yi ci la yaram wa tinkiku, fecc ko, mu daal di jëg cawarte, daal di jóg. Te wax nañu ni ka ko defoon loolu sax jigéen la, du ma tudd nag ci askan wa mu bokk. Waaw, jigéen la, waaye du woon arab, ci beneen giir la bokkoon, te nañu gëm affaire xiram ak xonjam ak yooyu. Su ko defee, lépp loo xam ni nit ki dafa ci bëgg a mucc, jukkiku ca pour nekk nit ku gëm Yàlla, dina jafe gaa nga gis réew moo xam ni fa nga juddoo te depuis 1000 at, 2000 at, benn xeetu ay xeetu ngëm-ngëm yu moo fi nekkoon yoo xam ni l'islam dafa ñëw, yonent bi tuubloo ñu. Yonent bi suñu tuubloo, tuub ga mi ngi jaar ci loxo nit ñu fi nekkoon, ñu Yàlla mayoon chance, seeni maam teel a tuub, ñu koy donnante, di jàng alquran, di jàng xam-xam, di jàng naka la ñuy mën a sàmmee seen relation ak Yàlla, ba ñu toll foo xam ni gëm nañu Yàlla gëm gu wér. Ñooñu nag suñu bëggee si yee seen moroom, daañu sonn. Dégg nga? Ndax yonent bi li mu amoon ci wax rek ñëpp dégg ko, Yàlla may na ko wali yu yeeg yëpp, mais yonent bi kenn gisul niveau am. Waaw, wali yu nag daañu wax, ñu bari di yeewu, waaye daañu wax tam léeg-léeg mu soob Yàlla, ñenn ñi continuer di nelaw ba léegi, ba duñu tegu ci yoon wi. Loolu nag moo tax li ma ubbee woon gannaaw sama cant ci Yàlla mi nga xam ni moo ni yonent bi dil fàttali, ndax fàttali dana jëriñ ñi nga xam ni seen ngëm Yàlla ñor na leen. Fàttali dina jëriñ way gëm ña, dina jëriñ képp koo xam ni sa gëm Yàlla ñor na la. Fàttali googu nag dañ ko war di def suba, bëccëg, yoor yoor, njolloor, gannaaw tisbaar, tàkkusaan, ba ngoon, ba nga julli timis, ba nga julli gee, ba ngay laat, ba ngay tëdd sa lal sax. Soo tëddee naan nii sax di toog naan astaghfirullah, astaghfirullah, laa ilaha illallah, jàng ayatul kursi, sa loxo ndeyjoor gi ci sa lex, ba ngay nelaw, ba Yàlla gis ni yaa ngi bokk ci ñi nga xam ni jaamam yi nga xam ne suñu taxawee ñu ngay tudd Yàlla, suñu toogee ñu ngay tudd Yàlla, suñu demee ba bay laata yandoor, bay laata nelaw ba yandoor sax, bay gëmmentu di laata nelaw ba yandoor, ñu ngay tudd Yàlla. Ñooñu leeru Yàlla day ànd ak ñoom toujours, mbaaxu Yàlla day ànd ak ñoom toujours, ndimbalul Yàlla day ànd ak ñoom toujours, te seytaane du leen mënal dara. Fàttalente googu nag moo tax tey ku mel ne maam Alaaji Malik radiyallahu anhu àndoon ca ci njëlbéen nga ak maam Alxaaji Rawxaan Ngom, ñu sax ca mujj gi mbooloo ma yëpp ànd ca ak ñoom ci ñu woote pour fàttali nit ñi lan mooy lettre ak bataaxel bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy alquranul karim, ak message bi mu ko joxoon. Message ba lan la ëmb ci loo xam ni day war a itteel doomu aadama ba mu juddoo nekk liir, ñu jël ay laytaay solal ko ko, takkal ko ko ci yaram bi, ba ni muy demee ñu takkal ko yeneen laytaay di ko dugal ci paxu bàmmeel. Waaw, minal mahdi ila lahd. Waaw, talabul ilmi minal mahdi ila lahd. Su ko defee, la ñuy fàttaliku nag mooy dëgg-dëggi li alquran wundu ak la ci Yàlla ndëxëñ ci luy tax nit ki mérité, yelloo nekk jaamu Yàlla buy am chance Yàlla di ko xooli bëtu yërmande, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xooli bëtu yërmande. Mu nekk nit koo xam ni day am lool solo, nekkinam day am lool solo ci biir famille ba mu bokk, koñ ba mu bokk, gox ba mu bokk, région ba mu bokk, ak département ba, ak réew ma mu bokk. Nga xam ni Yàlla bindu la ngir nga ñëw fi lekk ak naan ak sa bànneexu bakkan kese, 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 kese. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen foog ni dama leen bind rek ngir loisir? Man Yàlla binduma leen pour loisir ak fo. Wa annakum ilayna la turjaun, da ngeen foog ni du ngeen dellu si ci man. Fa taala allahu almaliku alxaq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, wa man yad'u maa Allahi ilahan axara la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbi. Te su ngeen dellu see itam, ku ci nekk naa la laaj wareef ak warugar ya ma gàlloon ci sa loos, gannaaw ba nga doonee muskàllaf, ngay góor ngay jigéen, ndax doon nga ko taxawee. Taxawee gi nag lu metti la pour nga egg ci 100% ba doon waliyu, lu metti la. Waaye fexeel ba lu mu néew néew rek, su mag ña joti woon 100% itam, mag ña gëm dëgg, Te gëm piir, te muy dëgg ci ñoom, gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm Alquran, fonk Alquran, di jëfandikoo waxu Alquran, mu ànd ak seen logique, mu ànd ak logique bi ñu am. Parce que logique léegi, Alquran su la yeewul sax, logique yee na la, xel sa xel rek yee na la. Su ko defee, su ñuy amee 100% ci wàllu meññet muy jóge ci seen ngëm ak seen jëf ak seen wax ak seen xalaat, ñeneen ñi liggéeyuñu lu dul valeuru 25%. Maanaam nga jël 100 xaaj, jël ca xaaju 25, moom la ñuy di liggéey. Bii nag nga jël 100, 100 ba lëmm, 100 ba yépp dañ ko liggéeyal Yàlla ba mu jeex. Waaw, bàyyiwuñ ca dara. Moo tax seen maam Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu dafa doon wax naan Cheikh Seydi Aboubacar Sy, magam ju baax ja, suñu maam, suñu baay, suñu sëriñ, di maam ci ñii, di ñëpp, di wayjur ci ñii, dafa doon wax naan ci benn aaya joo xam ne dafa doon firi, mu bokk ci Alquran: alladina amanu, ñi nga xam ni dañu gëm ci jaamu Yàlla yi, nga xam ne jullit lañu, ñu gëm Yàlla, wattabaatuhum, gannaaw ga dal di leen topp. Ñana leen topp? Seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat, seeni leneen. Doom jaak sët yaak jarbaat yi nag du rek ñu ñu jur ci deret, da nga leen di jur ci maanaa, jur leen ci ni xam ni yow bàyyi ñëpp nga, da nga bëgg ñëpp texe ci kàttanu Yàlla, te di ko ñaan Yàlla. Ña la topp, yow ma def 100% ci wàllu liggéeyal Yàlla, ka nga xam ni ñëw na sa gannaaw te liggéeyalul Yàlla lu dul ci 25%, 20 poñ la am, kële am 100 poñ, yow nga am 25. Bay Cheikh Seydi Aboubacar Sy, Baye Alaaji Abdoul Aziz nee na Yàlla dootul xool borom 25 yi, ndax 25 lay am. Comme que liggéey na as tuut rek te bëgg ci ngërëmal Yàlla, te dund ci jamono ju bari njuumte, ba jamono joo xam ne dafa lëndëm këris, jamono joo xam ni nit ñi dañ lay, ñu bari dañu ñëw dëkk ak yow te ñu ngi lay xiirtal ci def lu bon, wala ñu lay wax loolu bon, wala nga topp leen ci mbambax moo xam ni xamoo fu mu jëm. Waaw, nee na ñooñu xëy na seen lislaam ak seen liimaan, seen ngëm Yàlla ak seen topp Yàlla, jébbalu ci Yàlla day sooxe, ba tax na li ñuy liggéey du bare. Waaye nañu liggéey rek as tuut. Suñu liggéeyee as tuut te muy dëggu ci seen xol, te ñu koy fas yéene dolli nag, muy gën a yaatu, di gën a barkeel, di gën a sakkan, ñooñu Yàlla daf leen di jël ci seen liggéey yu ndaw yooyu ak ngóob mu ndaw ga ñu góob, nga xam ni amuñu lu bare. Ñële battement ya ñuy am, ñële ñoom ñoo am ngóob mu mat sëkk, joo xam ni daañu yóbbu jaay ba noppi yóbbu ca sàq ya, am lu ñu dundee ren ba déwén. Ñooñu ñooy yóbbaale ñii nga xam ne seen liggéey yóbbu leen ci ñu am lu baax, mais quand même liggéey nañu tuuti. Maanaam àdduna da ngay def deflu, xam nga, fa tashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kirami rabaaxu. Nee nañu soo gisee ñu baax, baax lool ba ñëpp di wax seen baax, te ñoom waruñu ko tiitaroo nag. Ñu wax sa mbaax rek nga tiitaroo ko, defee ni yegg nga. Keroog la la seytaane wàcce, Yàlla seetaan la, nga daanu ca suuf bërëngu. Moo tax ku mel ni sëñ Maodo si dafa doon wax naan, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, naan am na mag ñoo xam ni dañu daan toog di guddi gi, guddi gi julli nañu gee bu yàgg ba def seen naafila yu bari, def seen safaak wiitar, yor seen kurus nag naan laa ilaha, astaghfirullah, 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 di ko wax junni yoon ak ay junni yu bare, laa ilaha illallah junni yoon ak ay junni yu bare, salaatul fatihi wala salaatu ala nabi bu waay man junni yoon ak ay junni yu bare. Te ku ñëw bett leen ci néeg bi nuyoo, dañuy tëdd gaawantu bàyyi kurus ga, ngir soo duggee defee ne ñu ngi doon nelaw, xëy na sax ñu yandoor yandoorlu pour bugguñu nga gis li ñu ngi doon jaamu Yàlla, ndax bugguñ ca gis mu niroog ngistal ak wane sa bopp. Moo tax loolu liggéeyal liggéeyal Yàlla, bu ci gis sa bopp, bul naw sa jëf. Naw sa jëf sax ci Laxdar yu Cheikh Abdourahman tere na la ko, ndax bokk na ci lay neenal jaamu Yàlla goo jaamu woon ba foog ni yaa ca nekk, defe ne ñu ngi lay xaare pay yu rëy ëllëg, nga dem ñu ne la yow da nga doon, Yàlla def la ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci benn xadis: da nga doon jaamu Yàlla guddi pour ñu ne yaa fi gën a mën a jaamu Yàlla, da nga doon joxe pour ñu ne yaa fi gën a tabe, ndax ku la mësul tagg sax wala mu wax la dara nga ni kii dootuma ko may ci beneen yoon, ma may ko ba pare mu ni mi mel ne ko amul làmmiñ ak yu mel noonu ci ay xeetu jikko. Su ko defee yooyu yëpp, maanaam lislaam ak ngëm, liimaan ak ngëm dafa am ay ruq-ruqaat yu sew yoo xam ni mag ñooñu dañu bàyyi woon xel ruq-ruqaat bu nekk, boo xam ni lu fa mës a nekk ci tilim daañu ñëw lokkat ci ko, def ko ci poubelle bu ñu tuddee istixfaar, jéggalu Yàlla, sànni ko fële. Te li ñu war a gën a saxoo ci jamono ji mooy egg ci fi mag ñi eggoon jafe na.
Ku mel ne maam Alaaji Malik ak maam yu baax yi nekkoon Sénégal di jaamu Yàlla ba Yàlla def leen ñu nekk waliyu yu mag te ñu leen di topp, egg fa ñu eggoon jafe na, waaye yomb na Yàlla. Waaye su jafee ci ñun tam, lay tax Yàlla sawar ci ñu yéege ñu ca, donte la egguñu ca rang ba sax, ñuy xeeñtu seen we ba ëllëg suñu taxawee fu ñu geestoo rek gis ñu seen gannaaw, mooy nañuy baril astaghfirullah, jàng fatiya ak salaatu ala nabi, astaghfirullah bés bu nekk, donte la 100 suba, 100 ngoon nga def ko, donte la tënkuwoo ci benn tariqa, parce que astaghfirullah tariqa jël na ko, gëm ko, nangu ko, ña cay bokk di ko jëfe. Tey soo bokkee ci tariqa Cheikh radiyallahu anhu, Cheikh na Tijani, maam Maodo jox la ko, wala maam Alaaji Ablaye Niass jox la ko ak seen njaboot, góor gi Alxaaji Ahmad Ba, Mouhamad Saïd Ba ca Medina Gounass jox la ko, wala maam Alaaji Aman Njegéen ak njabootam jox la ko, wala Baye Alxaaji Abbas Sall jox la ko, wala suñu maam Cheikh Alxaaji Omar jox la ko ak i taalubeem, wala maam Amari Ndack Seck ak njabootam jox la ko, wala feneen foo mën a bokk ci ay tariqa, mu di maam Cheikhul Xadim ak tariqam al muridiya, wala tariqa laayeen yi, nañu baril astaghfirullah, xam ni Yàlla mooy jéggale ay bàkkaar. Waaw, te xam ni sëriñ si dañ leen royloo, dañ ñu leen royloo, ndegam gis nañ leen ñu teg seen tànk ci fa Yàlla gërëm. Dooni xaw ma ko woon, xaw ma nuñ ko fa tege, nañ ko fa tege. Alxuraan indi na ko, mu nekk lettre bu ñu bind bu ñuul kukk ci wala bu xonq ci kaw këyit gu weex tal, ne Yàlla nee na wa ibadu Rahman alladina yamshuna ala al ardi hawnan ila axiri al ayat, ak qad aflaha al muminun ila axiri al ayat. Yàlla joxe na feuille de route, programme bi nga xam ne moom nga war a tënkoo, Yàlla joxe na ko. Moom kay yaa naan gisuma ko. Waaye nag Imaamul Busari naan nee na mën nga ni jant, suñ la nee jant njolloore ngi ni, nga ni gisuma ko, dama naan xëy na da nga mbémpent wala da nga wànnent wànnent gu metti ba mënoo ko gis. Suñ la nee ndox muy tem-temee ngi nii di zam-zam jóge ca Makka, ca teenu zam-zam, wala mu nekk ndox mu neex mumu te laab te nga mën koo naan, nga laab nga naan ko ba pare, ndox mi dafa wex, dafa wex kinin, wala dafa wex njàndam, wala dafa wex leneen. Nee na dafa fekk xëy na nga sibiru. Nit dana sibiru ba dootul xam caf ko ndox mi ndax da weex na wala neex na. Qad tunkirul famu, qad tunkirul aynu daw alchamsi min ramadin wa yunkirul famu taamal maai min saqami. Temps yi jàng nañ ko fii ci burdu bi, dégg nga. Kon nit ki dafa am responsabilité personnelle. Sa waru gar woo xam ni sa ndey du la ko gàddul, sa baay du la ko gàddul, sa sëriñ du la ko gàddul. Loolu war nañ ko gën a jàngal Sénégalais yi. Bëgg a wéeru ci sëriñ te li sëriñ bi def ba egg ci Yàlla doo ko def mukk. Naan ëllëg fu mu ne ma ne fa, su ma nekkee ci bàmmeel moom ma fay fekk, te doo julli, doo woor, doo joxe asaka ci ko ko war a joxe te mën ko, doo naafila, doo def leneen ak leneen ak leneen, doo ashhadu an laa ilaaha illallah rek mu nekk baat bu vain boo xam ni ëmbul dara, baat bu vide boo xam ni ëmbul dara, ashhadu anna Muhammad rasulullah te ëmbul dara. Te fi mag ñooñu jaar ba seen tànk, yonent bi dafa daan julli ba tànk yi sadd guddi gi, dafa daan julli ba tànk yi sadd, julli wa naafila laa wax de, waxuma farata. Yow doo julli, doo def dara, ba noppi bëgg a di tiitaroo sëriñ. Sëriñ ba du la tiitaroo tey, du la tiitaroo ëllëg, su yeboo nga xam ko. Ñun ñëpp Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nit ñi dañu war a dellu si di jàngat astaghfirullah, di jéggalu Yàlla, ngir Yàlla fóot suñu xol. Maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na saabuunu qalbil mar'i listigfaaru. Nee na saabu xolu jaam bu tilim, jaam boo xam ni xol ba tilim na, wala jaam boo xam ni xol ba dafa dem ba rouillé, xam nu ñu koy tuddee, xomaat. Nee na la koy élément ba koy dindi ak produit ba moo di astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Te Yàlla wax na ko: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran, ci suratu Nuux: yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran ma lakum la tarjuna lillahi waqaaran. Waaw, Yàlla nee na istaghfiru, di leen jéggalu, rabbakum, seen borom, innahu, naka seen borom, kaana, aji nekk la, ghafaaran, di njéggalaa. Kon superlatif la, afalu tafdila. Yursili samaa alaykum midraran. Su ngeen demoon tey ba waamey barke amatu leen ko, gisatu leen ko ci seeni réew, na ñëpp sax di wax astaghfirullah, Yàlla dinañu may nawet bu barkeel. Te gisoo nawet yi léegi ni mu xaw a demee daway boor. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Nee na ku ci amul njaboot gu baax, saxool astaghfirullah, Yàlla dina la may njaboot gu baax. Ku ci sa alal xaw a néew, saxool di wax astaghfirullah, Yàlla dina la may alal ju barkeel, alal ju barkeel Yàlla dina la ko may. Wa yaj'al lakum jannatin, ëllëg Wa yaj'al lakum anhaaran. Astaghfirullah boobu dana la jëriñ fii te ëllëg Yàlla dina la yóbbu àjjana ci dëkkuwaay yi gën a tedd, gën a sell. Te ba ci jàng sax ida waqaatil waqiatu, muy saar wu nekk ci Alquran, guddi gu nekk nga ubbi sa kaamil jàng ko, fekk nga ànd ak njàpp, gannaaw timis wala gannaaw gee. Yonent bi nee na ku koy def guddi gu nekk, sa wërsëg day yokk waaye du wàññi ko. Sa wërsëg day yokk waaye du wàññi ko te du dog. Kon maam Maodo ak maam Alaaji Rawaan bi ñu taxawee ci wàllu gàmm gi, daan jàng, kii di jàng xaaju suuf, kii di jàng xaaju kaw ci Alquran, ba mujj gi tey gis nga Tiwaawan nag, soo demoon Madina Baye wala nga dem Léona Niassène wala nga dem kër maam Alaaji, fan yii di ñëw Njaasaan xewle ak yeneen kër ca Madina Gunaas ak Fuuta ak Xalwaar ak feneen, foo ci dem ñu ngi nit ñaa nga fa dem. Mais nit ñi nag dañu war a xam ni c'est pas un vain mot. Woo nit ñi pour ñu ñëw, nit ñi woowu ñu leen pour ñëw rek lekk ak naan. Lekk ak naan nag ci la, ak teraanga ak berndeel, waaye dañ fi war a fexe ba suñ fi ñëwee, diiru luñ fi nekk, ñu bare lu ñuy jaamu Yàlla gannaaw farata julli, julli farata yi. Waaw, su lu bokkul ak wasifa wi tijaan biy def ak wirdu lazim bi muy def, wirdu bés bu nekk itam nag, ku ci jàppul ci wirdu sax, bari loo jàng astaghfirullah. Bu ko wutal sax lim, soo sonnee ci astaghfirullah bi nga jàng salaatu ala nabi, soo mënee salaatul fatihi nga def ko ci lim yu màgg a màgg, ngir ne yonent bi sa bés bi dama ci julli ci yow, ndax Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci yow 10 yoon, ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Su dee 100, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Te la Yàlla jullee ci yow mooy mu jéggal la say bàkkaar, faral la say bàkkaar, sa wërsëg su tagga tembe woon, Yàlla delloo si chaîne bi, chaîne de valeur yëpp, Yàlla indi ko tegaat ko sa loxo, ngay am wërsëg normalement, sa njaboot normal, sa wér-gi-yaram normal, sa lépp normal. Jóge fi nag mënut a ñàkk. Yàlla mën na ci sëgg sukkandiku sax ci boppam may la fan wu gudd ak wér. Te amaana soo saxee ci yooyu te bàyyi woo ko, Yàlla dina la may mujj gu rafet. Loo mën ci Alquran nag, bul xeeb sa niveau Alquran. Su yebee sabixisma, jëlal sa téere di jàng sabixisma ba minal jinnati wan naas, te di jéem a góorgóorlu nag, jéem a yokk sa xam-xam ci Alquran, mën a liir Alquran, liir lecture bu rafet, boole ko prononciation yi wéral na nga koy jànge. Soo yemee ci xuluxiya, jàngal xuluxiya, suratul jinn ba naasi. Soo yemee ci tabaaraka, jàngal tabaaraka ba naasi. Soo yemee ci Yaasin, jàngal Yaasin ba naasi. Soo demee ba ci alif lam mim zalika, di ko jàng ba naasi. Waxuñu la nga toog ci saa si jàng kaamil bi, jàngal benn xisib wala 10 aaya wala 18 aaya wala 20 aaya. Ndax itam njàng mi rek taxul ñu woo la di la ko sant nga ciy nekk. Yàlla daf la bind itam pour ngay liggéey. Ndax soo jàngee te soo jullee te jàng Alxuraan ak def sa wérd, demal ca sa tool liggéey. Soo waree bay, nekk baykat. Demal ca sa atelier soo dee mécanicien wala électricien wala plombier wala nga nekk loo mën a doon, wala nga nekk tapissier wala dara. Demal ca marché ba liggéey, ndegam da ngay jaay gerte wala kaani wala soble wala leneen. Demal ca building administratif, ndegam da nga nekk gouvernement, ci gouvernement bi di fi liggéey, wala sa bureau fu mu mën a nekk. Secteur privé, demal ca sa secteur privé liggéey. Ñépp xam ni il n'y a pas de sot métier, kenn du xeeb métier. Góorgóorlu rek te tàmbalee lu tuuti loo xam ni soo ca saxee te wér ca sa bopp ci Yàlla, di ko ñaan dimbal, balaa yàgg rek nga doon millionnaire ci kàttanu suñu Borom. Waaye xeeb liggéey ak xeeb métier baaxul. Baye Sëriñ Babacar radiyallahu anhu wax na ko ci sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Mu nekk itam seede bu ñu war a def audio, ñëpp di ko déglu ci ndénkaane yam cay wax. Ku mel ne Baye Sëriñ Babacar radiyallahu anhu, ku mel ne Sëñ Hadi Touré, bari na lu mu wax ci ay xeetu yee nit ñi ci wàllu rëgët leen, yóbbu leen ci jikko yu rafet ak luy waral ñu nekk doomi réew mi, nekk citoyen yu gëm seen réew, fonk seen réew, bëgg seen réew. Sopp sa réew ci liimaan la bokk. Xubbul watan minal imaan, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Sopp sa réew nag, man ci li may tëje wax ji mooy ñun Sénégalais yi war nañu delloo si waat discipline ci biir Sénégal, discipline ci suñu bopp, suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg suñu membre de famille, muy papa ak yaay ak suñuy mag ak suñuy rak ci jigéen ñi ak góor ñi. Suñu génnee ci mbedd mi, mag ñi nekk ci koñ bi, nañ leen gërëm, nañ leen fonk, ormal leen. Suñu nekkee ci mbedd mi wala ñu nekk ci kër yi, nañu fonk suñu hygiène. Maa ngi woo sax képp kuy gàmmu si. Waaw, suñ ko gisul ci léegi itam, Yàlla nañ ko gis beneen yoon. Kuy ñëwati, daayira yi nañu wut ay sac à poubelle yu mag a mag a mag a mag, Dañ koy jaay, defe naa ni am na fi daayira yeeg fa ñuy dal. Ku naan sa mbuusu ndox, defal ci saaga poubelle bi. Ku yëy sa chewing-gum, këyit ga def ko ci saaga poubelle bi. Dégg nga, ku lekk sa tàngal, bant ba sànni ko ci. Suñu lekkee ba pare, ñam ya ñu lekk nañ ko ca def. Sa mouchoir soo fompa ba pare, muy mouchoiru këyit, sànni ko ca. Su ko defee, suñu demee ba gàmmu ba ca ëllëg sa, ñu takk sac à poubelle yi. Su ko defee, service yi ñëw pour amasser lépp lu jëm mbalit ci mbalit mi, mbir mi dana leen yomb ba ñu mën ko jël dugal ko feneen. Te buñ ko yemale ci màggal wala gàmmu wala leneen, daje yëpp dañ koy def. Même daje yi nga xam ne ngénte la, daje yi nga xam ne takk la ak ci nañ koy def. Kaas yi ñuy naane café, dañ koy gis, nit ñi dañuy naan rek sànni, ndeyjoor ak càmmoñ, poubelle nekk fii. Waxuma sax ñuy jël di sànni ci poubelle, am na ñoo xam ni sax ci ay dañuy woote ni doomu réew mi lañu, dañ naan ñëw di dajji poubelle yi, di ko sàcc, di ko yóbbu. Xasuma kenn nag, indexé wu ma kenn, tuumaaluma kenn, mais Sénégal dem nañu ba gis fi ni sax égout yi sax la ca nekk ci ay weñ yoo xam ni tey mooy segg mbalit meeg këyit yeeg yeneen, ndox mi rek waroon a jàll dem, la ca des nekk ci biti, ñiy ramasser mbalit ñëw jël ko. Égout yooyu lañ ko muure, am na ñu ñëw di ko sàcc di yóbbu. Te ñooñu mën na leen jural daanu Yàlla yu rëy fii ci àdduna balaa ñu dem sax ci la ëllëg ci laaxira. Yàq di yàq sa yëfu société dana tax Yàlla xuuf saw fan, sa fan gàtt. Société bi di defar ngir mu jekk gën a jëm kanam, parce que l'islam daf ñu woo ci diine ju propre, ju set, ju sell. Diine catholique tam ci yonent Yàlla Isa loolu la woote, diine yahut yonent Yàlla Musa loolu la woote. Xel rek dafa woote sellte bu ñu war a dundee, ba nga xam ni nañuy dunde su sellee te set wicc, feebar yi dana wàññiku, si biiru dana wàññiku, ndax yoo dootul amati sax. Mën nañu dem ba nga xam ni yooyu li koy indi bari na ci loo xam ni salte yi la. Waaw, lu ñu gis ci ëtt yi, nañu dajale lépp, defar ba mu set. Te man damay gis ni muy Touba, muy fii, muy Njaasaan, muy Léona Niassène, muy Medina Baye, muy feneen, nit ñi suñu gàmmoo ba dem, dëkk yi da ngay foog ni moom mbëbës a yem. Day mel ni mbëbës, ni mbëbës mel ci mbalit, noonu la ñu mel. Waxoon naa ko fi ñoom Oustaz Mor Thiam, gàmmu daawaati jéeg, xam naa génne woon nañ ko sax ci télévision, non, ci rajo bi. Su ko defee, l'islam diine propreté la ak hygiène, diine cet la ak sellal. Waaw, sa yaram dafa war a set ni ki sa xol sete. Sa environnement li la wër ci biir kër geeg mbedd mi dafa war a set. Yonent bi saa sallam nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha an tariq, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Nee na l'islam mat na 70 pàcc ci li muy digal nit ak li mu koy tere, li ci Yàlla digal nit ak li mu koy tere. Te lépp dañu la mu digle dañ ko def suñu kemtalaayal kàttan, la mu tere ñu moytu ko suñu kemtalaayal kàttan. Li gën a kawe ci li mu ñuy digal mooy ngay wax laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag du rek baat booy wax, programme mu dund la, programme mu dund la. Waaw, nee na li gën a niru ni néew na doole te nekk ca suuf mooy nga jaar ci mbedd, gis tey benn kopp plastique bu ñu doon naane café, sànni ko, nga jël ko dugal ko ci poubelle. Salte bu nekk sa kanam, ku lekk banaanam ba pare ne xër sànni, wala orange am xolli na ko sànni, nga ñëw dajale lépp def ci poubelle, ba du heurter bëtu nit ñi, du metti ci gis-gis. Am na ñoo xam ne suñu gisee lu tilim sax, seen xol mooy jëkk a foftandiku, mer, jaaxle. Loolu nag war nañu egg ci boobu niveau. Suñ ci jógee itam, circulation ba ca Ndakaaru surtout ak feneen, ñu fexe ba xam nu ñuy awee ci yoon, di mayante, respecter loi yi nga xam ni moom la ñi tëral ko code de la route teg ci suñu kanam. Waaw, te yonent bi saai sallam nee na nit ñi dañu war a sàmmoonteeg charte yi ñu tëralandoo, ña ñu représenté ci assemblée ci wàllu vivre ensemble, dundandoo ensemble, dundi.
Waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun.
Waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun.